أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه يا من جعل هذه الحروف رضاك ورضا رسولك عليه الصلاة والسلام وفرحة جميع المؤمنين والمؤمنات، آمين يا رب العالمين. يا من قال وكان حقا علينا نصر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا قدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن. نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. حفظتنا به وبالإسلام فلتحفظ الكل عن الملام. قدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء والرسل يا من حمدا. قد الصلاة والسلام أبدا لهم كما أخزيت من لم يعبدا. إلى النبي.
Mbokki Touba, mbokki département bi, tey ñu ngi ñëw fii ci Guédé, kër honorable, di réception bagage yi xam ni tey jii maanaam Cheikh Diba, ministre des finances, moo ko teg suñu loxo pour ñu jox ko responsable yi nga xam ne ñoo fi nekk ci département bi, ku mel ni Serigne Moustapha Diouf Lambaye, sëñ honorable Mouhamad Ciss mi ngi taxaw ni ak Sall nay leer. Machine yi nag yii nii mi ngi nekk presque 194 moulins ak 125 machine pompe yoo xam ne dañ ko bëgg a jox askan wi. Tey nag mooy journée de remise bi. Xam naa ñoom li ci des dañ dem ci permanence bi pour joxe xalaat yi xam ne moo lañ ci am pour séddale ko waa dëkk bi. Lii daal lañuy ministre Cheikh Diba yónni woon pour ñu teg ko ci loxol responsable yi. Tey nag ànd nañu itam conseil spécial directeur général ONAS, muy Mbaye Diouf, di mbokkum président, di léppam. Mu ñëw ni xam ne tam lii ONAS la waroon. Tey ñu ñëw pour ñoom tam xool lu ñu jàppalee ci liggéey bi xam ne ñoom la waroon. Ñi tey ji ministre Cheikh Diba defal leen ko, ànd ko ak mboolem responsable yi nekk ci département bi. Maa ngi yemale foofu samay kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaw, jërëjëf. Comme ni ko monsieur le maire Moussa Thioune waxee rek, donc ñu ñëw fii ci Guédé, fekk fi matériel bi nga xam ne monsieur le ministre des finances Cheikh Diba yónnee na ko fi, mu jëm ci ay moto pompe yoo xamante ni bi dafay évacuer ndox mi ci kër yi, ak ay machine moulin yoo xamante ni dafay jàppale jigéen ñi ci seen transformation yi nga xamante ni bi ñi ngi koy def. Ku ne xam ne ni jigéen ñi, transformation yi ñuy def dafa laaj pour ñu accompagner leen, encadrer leen, pour jàppale leen. Loolu nag fekk na leen ci bu baax a baax a baax a baax. Kon dafay wane ni yoon bi nga xam ne moom la président de la république xàll, vision bi mu am ci réew mi ngir bëgg jigéen ñi jëm ci kanam, suqaliku, waaye ngir bëgg nit ñi nekk ci jafe-jafe yi. Kon ñun waa Touba moom, wax dëgg Yàlla, jot nañ ci loo xamante ni suñu xel dal na ci bu baax a baax a baax. Ñu ñëw nag tey di réceptionner matériel, fas yéene dem def remise bi ci volontaires yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi. Xam naa ne loolu danañ ko gën a yaatal, incha Allah. Waaye ñu ngi sant bu baax ci matériel bi ni mu ñëwee, ànd ceeg le conseil technique bu ONAS, mu ñëw seet si matériel bi, ñu ànd ceeg honorable Mouhamed Cissé ak sëñ Moussa Diouf Lambaye ak monsieur le maire Moussa Thioune. Donc dinañ ko gën a yaatal. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum yéen askanu Touba, Ñoo ngi leen di nuyu ci turu président de la République, di leen nuyu ci turu Cheikh Diba. Fii ma taxaw nag, maa ngi fi taxaw ak monsieur le maire Moussa Thioune ak notre frère Mbaye Diouf, conseil technique bu directeur bu ONAS, bu nga xam ni tey liggéey bii ñu nekk nii, ñoom dañu ñëw xam ne lii seen liggéey la, ñu ñëw di ñu ci orienté, di ñu ci jàppale, ndax ku nekk gis na ndox mi ni mu mel. Cheikh Diba nag daf ñu fi envoyé matériel bu am solo boo xam ni sama naataango yi wax nañ ko. Lii dafay am rek lu muy wone ka ni réew mi li ko tënkoon, Ousmane Sonko moo ko tënkoon. Biñ ko dàqee, gis nañ taxawaay bi nga xamante ni moom la kilifa yi am, ndax lu toll nii buñ ñu ko yónnee fii, salaamaaleykum, lii salaamaaleykum la. Kon bu maaleykum salaam ji ñëwee, dinañ sant bu baax a baax, di wax ni président, lii daal nga xamante ni Cheikh Diba mi nga xam ni saa bu xëyee ba ngoon jot luy ñoŋal sa liggéey bi ci la nekk, moom moo fi yónnee matériel bi. Ca matériel bi tamit, incha Allah, fas nañ yéene mu egg ci askan wi, ndax jigéen ñi sonn nañ coono boo xam ni képp koo xamante ni yaa ngi leen di jàppale ci seen i activité, xam nañ ni ñor nga leen. Ñuy wax nag askanu Touba nañu xam ne Bassirou Diomaye Faye, xelam ak i xalaatam lépp ci lu doxal Sénégal la nekk, waaye rawatina Touba gii ñu nekk. Toog nañu ak ñoom, wax nañ ko jafe-jafe yi nga xam ne mooy jafe-jafe yi askan wi. Ca it lii commencement la ci, ndax képp koo xam ne dimbale nga jigéen ñi rek, mooy dimbale nga askan wi yëpp. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne tamit directeur ONAS, wax dëgg Yàlla, dugal na loxoom ci lii. Ca it am na lu mu ñu wax, ca ñu ngi koy xaar, ca lu ko ñor la, ndax su ko ñorutoon du ñu yónnee conseil technique am mu ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Ki nag ànd ak maire moom, dalal nañ la bu baax. Donc monsieur le maire Moussa Thioune, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu. Di la tamit tam jottali nuyu directeur général CNI qui est empêché, parce que amoon na yéene ñëw fii. Ci la ma waxee ne demal teewal ma foofu. Honorable, ñu ngi lay jaajëfal. Ñoom nay la yëpp, yéen yëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi. Ah, comme nag dañ ma délégué woon rek en tant que, voilà, conseil technique du DG qui est empêché, mu ñëwoon rek fii tey Touba, parce que liggéey bi xamante nga ne moom la ñu sumb fii tey, ONAS moom lañ ci njëkk a séntu. Donc bu ñu gisee ay nit Sénégal ñor leen bu ñu jóg ci loolu pour di ko defal sans ONAS, loolu on peut qu'applaudir des dix doigts. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal le ministre Cheikh Diba mi xamante nga ne moo am initiative bi, par le biais maintenant des responsables politiques ñi nekk fii ci gox bi, teg lii matériel lu am solo nii ci seen loxo pour que askan gi mën cee jëriñu. Comme li may wax rek, temps wax jeex na, temps jëf moo des. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.